Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Ma ñëw ak yéen ci benn taxaw seetlu ci situation bi nga xam ni moom moo am ca Mali. Diggante Mali ak France moo ngi wëy di gën a métti, waaye ak lu mu metti metti, mel na ni seen diggante jeexagul, ndax loolu mooy li ñu seetlu ci dogal yi nga xam ni waa Mali ñoo ngi koy jël saa su ne ak taxawaay bi ci réewu France di am. Ci fàttaleku, 12 ci weeru janvier la jaayante doole bi nga xam ni nag tàmbali woon na bu yàgg daal di gën a tar, ndax benn aéronef français moo daal di violer espace aérien bu Mali bi, daal di fay jaar. Loolu nag métti woon na lool gouvernement ba fa, ndax rek li ñu xamle mooy réew bi nga xam ni mooy réewum France daa ànd ak waa CEDEAO ci dogal bi ñu jël daal di tëj frontière terrestre ak aérienne yi nga xam ni ñoo lëkkale réewum Mali ak yeneeni réew yi nga xam ni ñoo bokk ci moom CEDEAO. Si loolu, kilifa yu Mali yi daal di avertir si lépp li nga xam ne rek mën naa xew bu amee kenn ku violé waat seen espace aérien boobule. Loolu nag moo waraloon ba autorité régionale bu aviation de l'Afrique de l'Ouest daal di ànd ci taxawaayu réewum Mali, ndax nee nañu violation boobu dëppoowul ak dogal bi nga xam ni moom la waa CEDEAO daal di jël. Bi loolu weesoo, 16 ci weeru janvier la jëwrin Abdoulaye Diop bi nga xam ni moo jiite seen diplomatie daal di tontu Wassim Nazer bu France 24, mu xamal ko ni Mali sàkku na rek ngir ñu xoolaat traité bi nga xam ni moo jëm ci défense bi ko lëkkale ak waa France. Ci 24 janvier ba tey, gouvernement bu Mali tiitaange rek la am bi nga xamee ni unité bu Danemark la ñu daal di yebal foofee ca Mali ngir lu soxal task force Takuba. Si loo xam ni nag Mali tinul yëgul, maanaam rek laajuñu ko ci benn xalaatam, teg si amul benn considération bu protocole additionnel bi nga xam ni moo soxal partenaire d'opération européen bi war a intervenir ca diwaanu ko Mali. Gannaaw loolu la kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo jiite Mali daal di sàkku départ waa Danemark yooyule, te loolee nag am nañu ci ndam, ndax jëwriñ bi nga xam ni moo jiite défense ca Danemark ci saa si rek la sàkku rapatriement personnel am ak matériel bi, ñu daal di dellu seen réew ca mu gën a gaawee. Waa France nag li ñu jàpp mooy coup d'état bu Mali bi tegewul fenn, ba tax ministre des affaires étrangères daal di rek xamle ni junte bi nga xam ni moo nekk Mali dafa illégitime. Ci noonu Abdoulaye Diop mi jiite diplomatie malienne sàkku ci France ngir rek mu respecté réewam. Ci altine démb bi nag yemoo woon ak 31 ci weeru janvier, ci lañu fësal ni réewu Mali daa bëgg a woon ginnaaw lépp lu taxoo ak France ci seen réew, te bokk ci sax ki nga xam ni moo di ambassadeur bu France ba nekkee rek ca Bamako. Moom sax 3 fan dong lañu ko may ngir mu daal di jël ay bagaasam daal di génn seen réew boobule. Mu mel ni kon diggante Mali ak France ci rupture la jëm, maanaam bàyyante ci lu soxal seen ay relation diplomatique. Kon lii la leen indiloon tey, mbokk internet yi, ñu jox leen dig daje ci beneen taxaw seetlu. Waaye laata boobu, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi pour ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.